Bamba war na jaam ne leen jaajëf Borom Tuuba.
Yaaw, ñu ngi lay nuyu di la ziar ci màggal gi.
Waaw, laa ilaaha illallaah Muhammadu rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Ba ma sante sama ndey, sant sama baay, sant sëñ Abdou Karim Mbacke bu baax, di sant Ablaye Wade bu baax a baax, di sant waa Sénégal yëpp, di sant waa kër Serigne Touba yëpp, di sant nag waa kër Seydina Muhammad sallallaahu alayhi wa sallam, waaw.
Tey bu ñu la gisee ak ni nga sa ak sentiment yi nekk ci yow, daanaka dañ koy xaw a comprendre. Dañuy gis benn sentiment de satisfaction bu mel ne yaaw daal dafa nekk ci environnement am.
Waaw, xam nga ni sëñ Touba moo woote. Xam nga sëñ Touba bu woote, ñu ñëw màggal si, ñu ñëw màggal suñu kër Serigne muy sëñ Abdou Karim Mbacké. Yaa ngi dégg, ñëw di ko ñaanal Yàlla war a gudd fan, ndaxte ñun ñëpp ñoo ngi si liggéey bi. Bépp bay faal boo xam ne nii sëñ Abdou Karim Mbacké nekk na Serigne rek, tooguloo fu mu toll nii. Xam nga comme dañu buñ fi ñëwee daanaka suñu ñëw bëriwu fi. Yaa ngi ne kon boog am na loo xam ne bu amee rek dañuy ñëw di ko ziar si, te buñ ziaree ñun dañuy nekkaat si liggéey bi. Du tere ne am na yeneen nit ñoo xam ne dañuy bëgg a ñëw gis sëñ bi, te buñ xamee ne da ngaa jegante sëñ bi, foog nga def tout tamit xam xaw leen a présenté sëñ bi mu ñaanal leen. Moo tax coono boobu noonu moo tax saa su ne ñu xaw a guddee fu mu toll nii nii. Te sëñ bi tamit dafa sonn, te bu doon sogom kenn ku nekk mu ñaanal la, mais xel matul te lépp suñu borom la. Bu doon sagom day génn fii ñaanal ñëpp, te noonu la fa demee, ndax démb boo xoolee sëñ bi 4 heures du matin la tëdd. Xam la suba bu lay génnoon mu ngi soog a génn. Xam la kon boog tey bu génnee tam fu mu ne nii day ñaanal ñu fi nekk rek, bu daal di fatuwaat ndax dafa sonn. Mais nag Yàlla moo ko dénk loolu, te tey Yàlla moo ko def si moom. Moo tax am na loo xam ne bu ko Yàlla defee si moom, foog mu gis ay nit, dina gis ku baax, dina gis ku bon. Ñu baax ñi dina leen fexe lu mu leen baaxalee, ñu baax ñi dina fekk lu mu leen da def leen pour ñu gën a baax. Ñun nag ay taalibe sëñ bi lañ, yaa ma dégg, ñun nag ñu ngi wéy si ay ndigalam rek. Moo tax ñun di ñaan Yàlla di wax erreur wala di def si ay jafe-jafe wala si ay gàllankoor, ndaxte bu demee ba sëñ bi bëgg la, yaay xam fooy teg sa tànk. Am déet, xel na matul, ndaxte boo xoolee baatu ñëw ak xamoon naa xam nga jommul doomu aadama, mais am na foo xam ne boo fa tolloo yaay moytu sa bopp di wax wax ju rafet. Sëñ bi bëggul lu dul nit ki wax wax ju rafet, ndaxte te boo nekkee taalibe boo waxee wax ju ñaaw du ko neex. Yaa ngi dégg, xanaa kay mën ngaa toog taalibe bi, ah diw ko lu mu waxee kat neexul, kooku ñëw àggale ko si yow, mais da lay bàyyi si biir, mais du la gënal. Mais boo koy def defaat da lay bàyyi si biir. Yaa ngi moo tax ñun man damay ñaan Yàlla rek di motu rek ku mën a ñëwal xamoon naa ko, wala may ñaan Yàlla bañ ku mën a ñaw wala may def ay safaan wala ay misiba. Xam nga am na loo xam ne jafe doo jommul doomu aadama, mais ak motu, ndax tey boo demee tey ba sëñ bi ràññee la rek, war nga xam fooy teg sa tànk. Man nag suba ba léegi daanaka tooguma, maa ngi dugg si néeg yi, dugg si appartement yi di nettoyer. Am loo xam ne sant Yàlla la, ay taalibe lañu, moo tax ñun xam nga sant Yàlla daal, waaw.
Yow tey lan nga jàpp, yan changement nga constaté sa bopp ginnaaw bi nga jokkoo ci sëñ Abdou Karim?
Laa ilaaha, gis naa si changement bare bare bare. Am na loo xam ne dama koy rusoo wax, ndax ay non non non, am na loo xam ne dama koy rusoo wax, ndax sax dama yor samay doom dañuy jàngi, bëgguma sax ñu app ñu ne sa papa lii, sa papa laa am na. Mais su fekkee ne yow personnellement la, sans amul soxna, sans amul bant, kon su boobaa mën naa wax kat man bar changement laa am. Mais am na yenn changement yoo xam ne su ma ko waxee fii ak sama doom lu muy jàngee ak yeneen ak ñeneen ak samay soxna, bëgg ñu leen koy xoolee quoi. Mais yëg naa waaye ku ñëw sama biir kër di nga xam ne lii yaaw jaal daan na ko woon def, mais moo ngi koy def.
Mais tey mën nañ jàpp ne ci déggin, mën na jàpp ne yaaw doon dund maam Zahir gu mat sëkk, mais xëy na sëñ bi am na lu mu ci génn lu bare bare.
Lu bare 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 mooy lu mu la wax rek, heure bu ma génnee rek damay moytu ku mën a ñawal xamoon naa ko, ñaw xamoon naa, xam nga jommu doomu aadama, yaa ma dégg, car macha Allah, xam nga ñaw xam.
Lu mu la wax kii mi lay mbalak de.
Waaye sax voilà, gis nga, xam nga kii dafa firndeel mbir mi, nee ma yaaw xanaa doo sonn suba bu xool barke dem ba léegi nag ñi la fi demee kër sëñ bi, journaliste bu ne moom ñoom fekk ba kër sëñ bi ma def sama interview bopp. Kon am loo xam ne sant Yàlla la. Tey boo fi nekkee nga gën fi nekk litin, Yàlla ñooy sutural la, gars yi di la fa génne, di la sepp, di la teg, am na loo mel. Kon am na loo xam ne sant Yàlla la quoi. Sant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam la, sant Serigne Touba, sant sëñ Abdou Karim Mbacké, sant nag Abdoulaye bu baax, xam la, waaw, mooy loolu.
Abdoulaye Wade mu ngi tudd fa lañ koy jeexalee. Gis nañ moom benn réconciliation bu mu def ak ki nga xam ne président Macky Sall. Bi nga gisee sëñ Mountakha taxaw, ñoom ñaar ñu joxante loxo jàppante, lan nga yëg?
Xam nga sëñ Mountakha, yal na Yàlla guddal ay fanam bu baax, Yàlla may ko jàmm bu baax, Yàlla yokk xéwal wërsëg bu baax a baax si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Xam nga tey Masaalikul Jinaan bii tey sëñ bi ñëw boole leen, moo ko Macky Sall ba ñu ànd doon jubóo. Loolu Mbàkke Mbàkke bu def bu ndaw sax bu woon Abdoulaye nag kaay jubóo sax, Abdoulaye da koy def, ndax Abdoulaye taalibe Serigne Touba la. Xam la moo tax keroog bu sëñ bi ñëwee ma ànd ak moom, yaa ngi ne xaw koo gunge ba weesu stade Demba Diop, damaa kon ne kër paay pour noppalu ko fa, ndaxte boobu damaa sonn sonn boo xam ne ni lu Yàlla xam doy na ma rek. Léegi xaaral ma toog fi xaar Abdoulaye du ñëw, ndaxte lu may toogee noonu di xaar, teg sama gerte xot di yéey, ma jékki saar cortège bi ne dar, cortège bu nee dar, Abdoulaye du wàcc, mais ne mooy nuyu Abdoulaye, Macky Sall ne dar wàcc.
Muy yooxu ne ko doon laajte Faala Ngoye ngi nii. Monsieur le président, Sénégal bi nga yenu daal, lu sa karaw bopp oyofee sa digg bopp, Yàlla na Sénégal oyofee noonu tal sa digg bopp. Ndaxte man bëgguma ko mere Ablaye Wade. Mën nga ko mere na mu rus la loolu nag, jàpp sama ñaamur. Xam nga tey mosoo dégg ma wax wax ju ñaaw si diggante moom ak Ablaye ak Macky Sall, mais xuloo boobu gënalu ma woon. Yaa ne te doon woon xuloo sax, réeroo rek ak yàqkat.
Bi ko waxee, lu mu la wax?
Comme non, dafa luy nees yaaw. Man ko monsieur le président, kontaan naa, Yàlla na Yàlla jàppale. À partir d'aujourd'hui, foo teg sa tànk, maa ngi sa ginnaaw di la jàppale. Waaw, ndaxte non, libre naa, ndaxte libre man libre gor laa libéré wu. Ndaxte ku man ku bañ Ablaye dëgg, dama lay bañ, ku ko bëgg dama lay bëgg, ndax Yàlla moo ma boole ak moom. Te Macky Sall am na fu ñu jaar ma ak moom, moo tax mosoo woon dégg ma wax wax ci ñaaw. Xam nga moo tax ma ne ko léegi comme de ànd nga ak sama sëriñ Ablaye Wade, foo teg sa tànk maa ngi sa ginnaaw. Xam nga am na benn émission boo xam toog naa si média bi ne Macky Sall bis bu amoon teg Ablaye Wade jàmm ak salaam, mën na yor réew mi 45 ans, mais mën na ko yor 50 ans. Ndaxte man waaw, ndax léegi jàmm am na, mais Ablaye Wade kilifa la, buñ ko joxee cëram dëkk bi day baawaan. Xeex ñu ma doon xeex si làmb ji, animation yeeg yooyu yëpp lépp dama ko bàyyi woon, ndax am na ñoo xam ne nii bu ñu xamee ne yow mi kër boo bëree boo daal da nga tudd Ablaye Wade, am na ñoo xam du leen arrangé. Te man Yàlla nag mënu laa boole ak doomu aadama mu demal ba teral la nga du ko baax. Man mënu ma loolu. Am na ñoo xam ne nag seen direct ñeme na Ablaye dafa leen teranga, ñu jiw ko loo xam ne safaan wala musiba, waaye man sama xol mayu ma loolu. Xam la moo tax jubóo bi moo ko Ablaye Wade bi, Yàlla na ko Macky Sall, Yàlla na ko Yàlla fay xolam si daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam si Ablaye Wade. Man du dara nag, man ku bëgg Ablaye rek man bëgg naa la. Man boo ma defalee sant Yàlla, boo ma defalee sant Yàlla ko yaa am dëgg. Kon boog am na loo xam ne sant Yàlla. Sëñ Abdou Karim Mbacké nag dama koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal ay fanam, moom ak ay waa këram ak ay njabootam ak ay soxnaam ak ay taalibeem ak taalibe Serigne Touba ak képp ku wax laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam te nga ñëw Touba ji, Yàlla la Yàlla ibbil sa buntum wërsëg si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, si barke sëñ Bamba, si barke Baye Karim, barke sëñ Bamba.
Chauffeur yi ci dëpp bi bi ñuy ñibbi, parce que gis nañ ne 132 accident am na, 8 morts. Looy wax?
Xam nga ni loolu dañuy wax chauffeur si rek. Yàlla lu muy bind si joo doomu aadama kan moo si mën dara. Mën naa génn fi léeg-léeg ndog-ndog dal ma, mën naa génn fi léeg-léeg jafe-jafe dal ma. Nit ku ne buy génn sa kër nga yor sa jabar, yor say njaboot, da ngay ñaan Yàlla heure boo xëy da ngay wax ci jàmm ak salaam. Tey ñaanoo Yàlla xëy faatu si àll bi, ñaanoo Yàlla xëy caabi féete la ginnaaw. Kon boog am loo xam ne suñu borom la. Mais damay ñaan ñi nga xam ne làqu nañu, Yàlla leen Yàlla yërëm, xare leen àjjana ba fu nga xam ne jóge nañ fi Ndakaaru dem alaxira, Yàlla na foofu gën si kàttanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yàlla na Serigne Touba teeru képp ku jógoon bitim réew, wala nga jógoon si Sénégal fii, wala nga jógee Gambie, wala nga jógee Côte d'Ivoire, wala nga jógee fu ne pour ñëw Serigne Touba bi, Yàlla def nga làqu, Yàlla na Serigne Touba ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam teeru si barke Sëñ Bamba. Waaw, wasalaam.
Bamba war naa jëm ne leen jaajëf borom Tuuba.